Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñu ñuy suivre. Tey nag ñu ngi ci face to face bi nga xamante ni moom la àdduna doon xaar, face to face royal. Suñu nee face to face royal nag, muy ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Mu nekk combat boo xamante ni nag waa Jàmbar Production ñoom ñoo taxawal loolu. Mu nekk combat boo xamante ni ñi ko bëggoon bari na. Tey nag avant ci loolu noonu, ñu ngi ci coulisses yi. Suñu ci coulisses yi nag, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, ndax teraanga bi ngeen ñu may, bu leen neexoon ngeen bàyyi ñu ci mbedd mi wala ngeen bañ ñoo jox li nga xamante ne moom mooy accréditation, mais pour wane ni lépp partagé la, raison pour laquelle ngeen ne mbër du toog ci plateau bi te du wax ak li nga xamante ne presse bi. Ñi leen ci nuyuwaat nag bu baax a baax, ku ci mel ne Mansour Ba le PDG, ah di ci nuyu ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow assurance, le coordinateur Assane ak équipe bu Jàmbaar Production yëpp. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Elton, borom peel bi ñëw na, borom borom peel bi ñëw na.
Borom peel bu ndaw bi, bu mag bu mag
Xaw ma nu mu ko ci woyee daal. Ah booy léegi nag peel bi Parcelle la nekk wala Pikine?
bul yeggali. Slogan boobu rafetul.
Bébé Elton mii ma gis kafut, ndax gars yi dañ naan comédien, mais wallahi lazim xaw ma écran yi, mais ki ma jàkkaar lool fas kanam gi def tent bu banaa bi comme d'habitude. Tey nag Bébé Elton mbër la ñuy waxal, mais waxuñoo ko Bébé Elton bi nga xam te ni day farce. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo mbokki internet di ñuy suivre. Maa ngi lay ziar, Bébé.
Waaw, maa lay fay. Onze billah, bisimilah, in wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Fall. Maa lay nuyu Fatma Dia, di rafetlu liggéey bu baax, am na solo, di rafetlu lii, di nuyu waa jàmbaar ñëpp, parce que léegi ku ne xam na ni Bébé Elton bu jàmbaar.
Nga ni lan?
Maa wax lii, man maay mbëru jàmbaar.
Yow yaay mbëru jàmbaar?
Barki Serigne Saliou Mbacke, na mu ca yóbbu ca ku mu ci ba ma jël.
Baa doo tuxu Parcelle?
Mukk, déggoo li ma la, man waa Parcelle ñoo ma def li tax ma def leen ni ma leen def.
Mais yow fan nga Jaara waa Parcelle?
Waaw, mais dan man ku ma léegi ku ma nekkal ma nekkal la. Man dama am fulla, dama diñ. Waaw, ku ma nekkal ma nekkal. Di sant waa jàmbaar ñëpp, di leen ñaanal bis bi Yàlla nañ ci am réussite totale. Di ñaanal sama idole Modou Lo, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla. Di wax Cheikh Niang lu mu waaj na doyul.
Nga di ñaanal
Modou Lo, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yow léegi ma yaakaaroon tarkindaa nga.
Man Modou Lo laay ñaanal ndam, mooy suma idole, mooy suma référence, leer na.
Bu la tarkindaa yi kare.
Déggoo li ma la wax, dama ni nan ñëw essayé ko, bu neexee ñu dolliwaat ko, leer na.
La ilaha illallah.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Cheikh Niang lu mu waaj na ko xeeb.
Ah, Cheikh Niang meen.
Waaw,
Dégg naa boo ñaa moo koy indi ndax léegi mu jóge fa.
loolu laa bëgg, loolu laa bëgg.
Gën
Boo ñaa na ko indi ak Bombardier, jour ba ñaari ngemb laa indi.
Lan?
Su ma daanee Cheikh Niang ba wàqe ba mu xóot, woo Modou Lo mu jullee ko ba pare, ma suul ko ci biir stade bi, taral ko fukki borom peel bi ñëw na dina fi suul ay mbër. Lii mooy sama gëm-gëm. Képp ku koy jàppale, incha allah dinaa la duma, dinaa la daan, barki Serigne Saliou.
Képp kuy jàppale?
Képp kuy jàppale Cheikh Niang.
Kon da ngaa jàpp ni Bébé Elton daa am ñuy jàppale Cheikh Niang ci suuf?
Waaw, man li may wax làmbatuuma ko de.
Dafa am ñu koy jàppale ci suuf.
Déggoo li ma la wax, képp ku ko te léegi maa ngi ci biir VIP yi. VIP yi à part Modou Lo, Modou Lo rek laa ci dul bëreel, mais ñëppay mus peel bi, ñëpp laay suul ci peel bi.
Mais nag Bébé Elton dañuy waxtaan. Bébé Elton moo fi ñëw, macha allah, coow topp la, nga jël Cheikh Niang, yow bëree goog ñeneen ak ñeneen, bëgg na VIP Bébé nga koy.
Doguma la, dafa am lu ma bëgg a leeral, may ma ñëw.
Waaw, xaaral mu kii bi après
Dafa am lu ma bëgg a leeral
Mais man damaa def
ñëw.
waxuma ci moom pour gars yi ñuy seetaan.
Aha.
mais man damaa def samay performance, damaa góorgóorlu.
Ah.
Bi may soog a door dafa metti lool.
Ba pare gars yi dañoo xam doo mbër.
Waa, déggoo li ma la wax, ma jaar fu metti, dund lu metti, bind sama ginnaaw zama fu di liggéey. Kuy liggéey ak kuy wax bokkuñu. Xam fi ma jëm nag ba Sénégal ba Yàlla ni waaw, ñëpp ñëpp war a wax waaw. Incha allah ci kàttanu Yàlla ba ma toll fii ma toll, kon ragalum fu ma jëm. Maa ngi cour des grands, maa ngi seen biir. Modou Lo rek laa ci dul bëreel, mais ñëpp laay suul ci peel bi, loolu leer na.
Mais kon ñuy wax Bébé Elton ba tey nanguwuñu mbër la, comédien lañ la teg naan Bébé Elton moom comédien la, du mbër. Mais loolu noo koy déggee?
Waaw, mais loolu ñoom la concerné. Ku mu neex nga séntu asamaan jërul buuxante. Man noo ma jàppee rek noonu laa lay jàppee. Aka ma am fulla, aka ma diñ. Man dégluwuma li nit ñi wax, dama leen a romb. Man li sama kanam laa gëm.
D'accord.
Man mbër laa, ku yaakaar ni du ma mbër yaa ngi nax sa bopp. Te le 24 novembre lay leer. Su arbitre soufflé ba ku ma làmb booleel, bu arbitre soufflé ban dagg jéng yi, di nga xam ne kii nga doon waxal ak kii ñëw ci làmb ji bokkul.
Bébé Elton, doguma la Fatma Dia, dafa am lu ma bëgg a leeral. Téléspectateurs yi seetaan ñi nga xam ne ñoom mooy jàkkaarloog Bébé Elton. Bu de kenn déconnecté. Ndax fii Modou Lo dina fi toog, Siteu dina fi toog, Du Mbër yi nga xam ne ñoo bokk ci gala bi, ku ci nekk di nga toog fii, Bébé Elton toog.
Aha. Si. Mbër yooyu yëpp.
Su Bébé Elton jógee, keneen mooy ñëw toog. Kon avant goût bi fii la.
Dëgg la, loolu leer na. Mais Bébé Elton, li àdduna bi yëpp di wax, lan moo tax nga dëkk Géejawaay far Parcelle? Lan la? Te gisoon nañ ni fierté woon nga Géejawaay, dafa waxee nga ne Géejawaay Géejawaay, tey nga bàyyi Elton dem far Parcelle. Loolu lan la? Da nga am histoire boo dund Géejawaay wala da nga jàpp ni Géejawaay xamuñu sa gëdd? Lan mooy problème?
Non, du question ay dund ak yii. Man damaa gëm sama bopp. Bi may dugg ci làmb, tàgguma waa Géejawaay, tàgguma kenn. Man làmb drapeau dugaluma ci leer na. Sama gëm-gëm, damaa bëgg a tekki teral sama waajur, looloo ma dugal ci làmb.
Mais lan moo tax nga visé Parcelle?
Non, Parcelle, man Modou Lo cherché wu ma ko pour ànd ak moom. Damaa am sama combat, mu def une semaine, mu des une semaine, ma jël samay billet, vidéo ko, dugal ko TikTok. Mu am grandeur liir ko, yónnee ma 1 million. Ku ma rusut a jàppale, rusuma ànd ak yow.
Mais ci côté 1 million yooyu, ñi ngi dégg ñu ne Bébé Elton dafa bëgg a jël mbëru Parcelles yi dóor leen ci Modou Lo, ndax soo taxee ne 1 million, am na ñu naan sax 1 million yi Bébé Elton da koy waxee noonu pour naqaral waa Guédiawaye, mais 1 million yi Modou Lo joxu la ko.
Mais loolu ñoom la concerné, loolu ñoom la concerné. Gis nga, ki la bañ mënoo def lu tax mu bëgg la. Ki la bëgg, boo doon dugg ci njombe sax da lay bëgg. Man ñiy déglu duma leen sax, ñiy wax duma leen sax tontu. Sama ginnaaw laa bind sama faux. Le fait que ma nekk Géejawaay, yaa may dégg, daaw ma woon déranger, léegi damay déranger. Maa ngi sant Yàlla. Le fait que ñuy tudd Bébé Elton, di tudd ay mbër yu mag, loolu sant Yàlla la. Fi ma jëm ragaluma ko, dama koo ñeme. Dama ni ku dul Modou Lo du ma laa, Modou Lo rek laa dul bëreel ci VIP. Mais barki Serigne Saliou Mbacke, peel bi du mooy kenn, ñëpp lay suul suul ci stade bi, leer na. Ñëpp lay bëreel, ñëpp.
D'accord. Léegi beneen bi mooy ñu ne Bébé Elton mooy jaxase Géejawaay, dafa jaxase Géejawaay ba Géejawaay mokkuru mbax mu dem fari Parcelle. Loolu nu nga koy déggee?
Da ngaa mës a gis Bébé Elton ànd ak benn mbër bu mag Géejawaay? Amul. Mosoo gis Bébé Elton ànd ak benn mbër bu ndaw Géejawaay? Amul. Waaw, parce que li may seet ci keneen, dama koo gis sama bopp, moo tax ma gëm sama bopp, fier ci sama bopp, di ànd ak man sama bopp. Leer, man gëw ma li gars yi di wax. L'essentiel, doo fi dégg Bébé Elton moo jaxase diw ak diw. Ñiy wax danoo soxor, danoo soxor. Tur bi ma Yàlla may moom lañ ma yéenewul, mais dinañ gaañu. Leer na. Ak koo mën a doon, foo mën a nekk, man lijjantiwuma lool. Man sama bopp laa lijjanti. Leer na, man sama champion bopp laa, sama mbëru bopp laa, sama roi des arènes bopp laa. Xëccuwuma ànd pour kenn, mais damaa gëm sama bopp ba toll fii ma toll. Ku mën a ñëw ànd ak man ci gëm sa bopp, nga ànd ak man. Ku mënul ànd ak man ci gëm sa bopp, nga jël sa yoonu bopp. Parce que fii Yàlla bi nekk États-Unis moo nekk Sénégal. Leer na, man forcé wu ma pour ànd ak kenn. Man sama champion bopp laa. Yaa may dégg.
Mais Cheikh Niang daf ne moo la mën, moo la ëpp doole, te bu arbitre sifflé lam la dencal ñëpp dina la ko def ba pare, daf laa bëgg a corriger, du ma la duma lay met soog laa daal.
Man damaa gëm benn affaire ci làmb. Waaw, damaa gëm benn affaire ci làmb. Mag bu mayee xale sens, xale bi daa war a daan. Te incha Allah le 24 lay leer. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu taxawee dama koy humilier ci làmb ji, dóor ko ba mu gaañu ci biir stade bi, ma wàqe ba mu xóot, woo Modou Lo sama waaj la roi des arènes, mu jullee ko ba pare, ma suul taril ko fukki borom peel bi ñëw na dina fi suul ay mbër. Loolu mooy wasifa bi. Mais man nit ku ne am nga sa slogan, loolu mooy sama slogan. Booy léegi bañ na ko ba dañ maa kereel bàqu bu bees, borom peel bi ñëw na dina fi rey ay mbër. Nga ni géej jab raja kàcci géej géej cagi jagin rëng, mbëru Modou Lo ñëw na dinaa fi suul ay mbër. Nga ni géej jab raja kàcci géej géej cagi jagin rëng, Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, maay borom la 24 novembre.
Léegi Siteu ak Modou Lo, coow li bari na, surtout Siteu ñëw na. État de forme bi ma gis ci Siteu, Modou Lo dégg dañ tarkindaa yi ne li ñu gis moom li mu daj ci Ama ak ay Boy Niang yooyu autre chose la. Mais loolu nan nga koy déggee, Siteu ak Modou Lo?
En tout cas daal, li wér te wóor mooy man ci Modou Lo laa far, Modou Lo laa faral, moom laa ñaanal ndam. Leer na.
Mais noo gisee Modou?
Modou macha Allah, mi ngi ci li mu war a nekk. Waaw, mi ngi ci, xam na li ko war, xam na li koy xaar. Àdduna ñëpp a koy xaar. Te bis yu mel nii Modou Lo miis na ko, yàgg na koo bëre. Te incha Allah dina man moom laay faral, moom laay ñaanal ndam.
Ñoom moom Siteu ku dàq bëre?
Man wóor dama ne sama waa ji laay ñaanal ndam.
Ah, tarkindaa yi ma ay tarkindaa yi neexu ñoo ñeme de. Moom Siteu ku dàq bëre?
Dama ne Modou Lo moo dàq bëre Siteu.
Nga ni?
Barki Serigne Saliou.
Modou Lo moo dàq.
Fuuf.
Kon kaaw mën na ci am.
Déggoo li ma la wax, lu dul kaawa sax xaar ko ci combat bi.
Siteu ngay waxal de tarkindaa ay.
Dama ne déggoo li ma la wax, dama ne lu dul kaawa xaar ko ci combat bi, leer na.
Looy wax ni?
Waaw.
Li dul kaaw ñu xaar ko ci combat bi.
Waaw.
Dóor ba mu kii wàqi suul. Mu àbbule peel bi da ci am.
Waaw. Waaw. Ñaari peel laa ko indil, mi ngi ci bunt bi.
Looy wax ni?
Waaw.
Fatma Dia.
Def ko ci tarkindaay.
Déggoo li ma la wax, sama waa ji Modou Lo moom laa faral, moom laa ñaanal ndam. Su ma dóoree Cheikh Niang ba mu dee, ma wàqe ba mu xóot suul ko, jox peel Modou mu def mëninam, musul tarkindaa bi.
Jox peel Modou. Mu suul kat waaw.
Waaw.
Yaa tonton Zal nga ni.
Dañoo gis sa waa ji Modou Lo, diggante moom Ama Baldé, diggante ak Boy Niang. Tey combat yooyu mu jógee ak combat bi, ban moo gën a difficile pour yow en tant que lutteur?
Modou Lo c'est le meilleur.
C'est le maire.
Leer na.
Ah.
Modou Lo mooy meilleur mbër boo xam ne si luñ ko jox ci raaya, macha allah, mérito na ko. Man bu meilleur lutteur Modou Lo mooy meilleur lutteur. Moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo gën a yaru, moo gën a jàppale doomu aadama, moo gën a social. Te nit ku dëggu la, ku fonk kàddoom la, looloo tax mu neex ma. Waaw.
Bébé Elton, nga war a jëm bëre mbër boo xamante ni moo la mag ci làmb, li mu bëre ci làmb bëre woo ko, li mu kaaw ci ay mbër mosoo koo kaawoo, nga war a dajanteeg moom tey. Xeex bi lañuy xaar ci Bébé Elton wala bëre bi?
Incha allah ci kàttanu yàlla bu taxawee du mat 2 secondes ma dóor ko mu daanu. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu naawee sax ma capté ko, wàqe ba mu xóot suul ko.
Haay la ah léegi looy tàgg ah.
Lii mooy sama gëm-gëm ci làmb.
Benn bi ci topp mooy dañ gis ne Cheikh Niang ànd nag ki nga xam ne mooy roi des arènes bi nga xam ne mooy Bombardier mi nga xam ne daan na sa idole muy Modou Lo, di daje ki nga xamante ni mooy Boy Niang mi nga xamante ni moom tamit day indi ki nga xam ne mooy Cheikh Niang. Yow Cheikh, ki nga xam ne mooy Modou Lo moo la war a jàppale tey, kenn ki daan na Modou Lo te ñaar ñoo ñu war a indi sa adversaire, kenn ki daan na sa idole, loo ci xam?
Dama ne déggoo li ma la wax, Boy Niang Cheikh Niang na ko ñëpp indi incha allah. Barke Serigne Touba, ku ànd ak moom dinaa ko duma daan la, duma waale la daan la. Dinaa duma Cheikh Niang la 24 daan ko. Ku képp ku ànd ak moom Cheikh Niang dinaa ko duma daan ko. Lii mooy sama.
Mais loo teg Cheikh Niang Bébé Elton, loo ko da nga yaakaar daa mënta bëre, dafa am doole wala dafa mënta xeex?
Mais damaa gëm sama bopp, gëm li ma liggéey. Man sama gëm-gëm laay waxee ak li ma liggéey, sama doole laa yaakaar. Waaw. Nekk xale bu ndaw, juddu 2012, namp 9 ans.
2012 noo ko mën a juddoo yow?
2012 laa juddu, namp 9 ans, sama taille 4 mètres 50, sama loxo bi 3 mètres 95.
Yow 2012 ak léegi xam nga ñaata at la?
13 ans la.
Waaw, 13 ans nga am yow Bébé Elton.
Waaw, 13 ans laa am. May lekk spaghetti 9000. Sama longueur biir bi xóot 9 mètres ci suuf, sama largeur biir bi 4 mètres 40.
9000 spaghetti. Waaw.
Ma am sama gëm-gëm ak sama détermination, dinaa fi dóor mbër mu dee, ma wàqe ba mu xóot 9 mètres ci suuf, ma woo Modou Lo le roi des arènes, mu jullee ko ba pare, ma suul.
Waaw, ay déet waay.
Taril ko fukki borom peel bi ñëw na dina fi suul ay mbër. Lii mooy sama gëm-gëm.
Léegi ñu bàyyi ko mu nuyoo, am na keneen kuy ñëw ah am na keneen kuy ñëw taxaw fii.
Acca waaw, Fatou war a ñàkk.
Acca lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sam papa Lat Diop, di ko ñaanal nag fee mu nekk tolof tolof munul ñàkk ci doomu aadama, mais maa ngi koy ñaanal, nit ku baax la.
Ñàkk.
Lat Diop moo ma njëkk a may 1 million ci làmb, barki Serigne Saliou. Maa ngi koy ñaanal fi mu nekk ne yàlla na fa génn ak jàmm ci kàttanu yàlla. Waaw, maa ngi sant sama grand Lamine, parkinu oto bu mag bi, grand Lamine, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moo nekk ci Géejawaay ci wetu BRT bi. Maa ngi koy sant bu baax, mi ngi may jàppale. Di sant may sa sant yàlla boutique, di sant Ousmane Ñeex borom Massa Dior, di sant Ndongo Kolobane, di sant waa Géejawaay ñëpp.
Macha allah.
Waaw, ok.
Jaajëf.